Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan partout dans le monde. Waaw, di ñëw ci benn éclaircissement bu ndaw rek, parce que Sénégal dañoo am fan yi benn décès bu jaaxal Sénégalais yëpp, metti ñëpp aussi. Ñi nga xam bokk ñoo moom sax daf leen metti, muy décès Aziz Dabala bi, Abdou Aziz Ba ak Waly. Mu nekk décès boo xamante ni Sénégal yëpp la metti. Police, gendarmerie, homme de tenue, ñoom ñëpp fi mu toll ñu ngi def seen liggéey, pareeguñu pour ñu mun nañu leeralal kan moo faat. Mais ñu am ñu bëgg a tegaat beneen naqar, mooy lan? Mooy sama nijaay yi nga xamante ni ñoom ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay. Ngeen wër ci plateau yi mel ni amu leen dëj. Soo amee dëj da ngay noppi. Suñ la tàllalee micro da nga naan dama nekk ci naqar, dem sa yoon. Mais du yow yaay taxaw ku ñëw rek nga ni bañ demee bu ñu ubbee néeg bi, bi ñu dajjee looy wax. Mais noppil, wax bu bëri après da ngay mujjee soof, day mel ni dese bi metteetu leen sax. Lan ngeen di wax? Yow xamuloo ni mu demee, woo nañ la, dem ngeen, ubbi ngeen, police ñëw na, doo policier, doo médecin, xamuloo ku rey, fekke woo. Bàyyil police def liggéeyam. Mais nga bëgg di wër plateau yi, yow surtout tonton Omar nga xamante ni xoolal plateau bu ma jàpp dama la ciy gis. Nga dem léegi solu sax, dem ci di dem émission, yow ni da ngay leeral yi def solu, ñu invité la émission ngay dem te nga ni da nga am dese koo bokkal ndey ak baay moo gaañu. Mais yërëm leen Aziz bi gaañu ak sama maam Umu Mbay, sama maam mag la. Am na yoo xamante ni mi ngi koy def sax, yéen ko waroon a tere, parce que sama maam heure bi warul woon a muuru toog ñu koy jox micro muy wax. Da ngeen ko waroon wax yaay booy bul wax, parce que mag la, lu ngeen ko sant rek lu ngeen ko sant daf koy bàyyi. Pour quelle raison di wër télé yi di wax di wax mel ni kuy def la star ci décès Aziz bi? Xoolal lii, lii mel ni ku sa rakk deewul dans 15 jours, 15 jours matagul, 15 jours plutôt. Ngay wër nii da ngay leeral. Lan ngay leeral? Yow fekke woo, dangaa ñëw ubbi nga gis ngeen Waali, teguloo bët ba tey Aziz bi nga bokkal ndey bàyyi loolu ci hôpital bi nga ko teg bët wala morgue ba, munoo xam lu ko rey. Police ak polito egg nañ tribunal, procureur waxagul sax ak askan bi. Yow nga ni yow yaay éclaircir yow Sénégal yëpp. Ku la ni kar léegi da ngay dem, yow léegi xeeb nga sax tàllal bi ñu lay tàllal ci buntu kër gi ngay wax, léegi da ngay dem yow di wuy ji plateau yi yow. Mais arrêtez tonton quand même. Soo amee décès, ah, da ngay làqatu. Soo mënul làqatu, ah, nga bañ a wër télé yi di wax. Ku la laaj nga leen man mënuma wax parce que dama nekk ci naqar. Moo gën a correct ngay wër plateau yi di wax. Ku la ko waxul dafa la ragal. Arrêté. Li tax ma am fitu wax la ko nag, parce que je fais partie de la famille Aziz. Papam bi ko jur, ah, su naawee man ma naaw. Sama maam Ablaye Ba su naawee, Fatou Ba bi jur sama yaay day naaw. Kon nag lii dama la koy wax nga dégg ko, ak yow ak képp ku bokk ci famille bi, ku ci yor, kuñ ci tàllal micro nga taxaw di wax. Arrêté ba xam lu leen leer si décès bi sax ngeen di soog a wax. Mais li ba kañ chaque jour plateau booy dem nga mel ni kuy def la star ci décès Aziz bi nii? Arrêté quand même.